Doudou Wade, ñu xam ko ca PDS, nee na dañoo daal falsifier règlement intérieur bu Assemblée nationale. Nee na nag dañoo war a topp ki def jëf jooju nga xam ni moom moo ko def. Nee na nag c'est pas trop que amul importance Ousmane Sonko di dem dugg ci assemblée, waaye nag mi ngi koy sàkk moom mu dem def déclaration politique générale am. Am na sax élément ñu dellu si waat.
Octobre 2022 ma génne ñaari règlement intérieur.
Waaw.
2015 ak 2022.
2021.
Ñaar yi di ci wute parce que bii moo baax. Bii dañ ko sof, dañ ko falsifié. 2015 baa ngi nii. Et tu as posé une très belle question. 2015 baa ngi nii. 2021 bi moom la ñu jox député yu bees yi ñëw en septembre 2022. Bi ñu génnee assemblée bi, ñu jox leen ko. Ñu téye ko liggéey ci ay fan. Bi ma yor nii, boroom ki ma ko may mu ngi ko signé le 8 septembre, may ma ko. Maa ngi ko jot après. Bi ma ko xoolee laa ne leen li ngeen di liggéey baaxul. Da ngeen sukkandiku ci téere bu baaxul di ci àtte nit ñi, ngoonte àtte bi ngeen àtte benn baaxu ci. Lépp loo xam ne lii ànd na ci li nga xam ne fii premier ministre moo ci nekk. Yoon mayeetu ko woon. Kañ lañ ko changé? Loolu nga posé.
Waaw.
Bu ma assemblée bi mu jeexee, ñu dem vacances, ñu dem élection. Ci diggante bi ay nit liggéey nañ fi loi ba pare, ba publier ko, ba dugal ko ci fii, changé article yi nga xam ne yépp mooy tudd premier ministre. Lu taxoon nekkul ci bii premier ministre nekku ci? Parce que dañuy changé constitution bi en 2019. Ñu ne premier ministre amatul. Waaw, bu premier ministre amatul, ngoonte kañ fépp fu nekkoon dañ koy génne. Moo tax règlement intérieur ba génne lépp lu tudd premier ministre, ñu génne ko, def ko ci poubelle, sànni ko. Ñoom nag ñu modifier ko. Loolu ñu ngi ko def le 24 octobre 2019, la loi 2019 14 bu supprimer ci règlement intérieur lépp loo xam ne lii dafa nekkoon premier ministre. Ngoonte kenn du ko woo, kenn du ko laaj, kenn du ko poser question, du def déclaration de politique générale. Non seulement du ko def, comme bu ko defee mën na am question de confiance wala motion de censure, loolu amatul. Waaw, ñi ko defoon ba pare nag defee ne dinañu rëcc, rëccuñu. Moo tax man dama dem plus loin, dama wax président de la République Macky Sall ne ko: président, da nga war a porter plainte député yi nga xam ne dañ def faux et usage de faux, parce que fausseté bi, faussaires yi ñu ngi bëgg a bari ci assemblée bi. Faussé nañu ay carte d'identité, def faussaire certificat de mariage, def faussaire Passeport politique.
passeport.
Léegi ñu ngi changé loi bi. Comme mën nañu changé loi bi nag, mën nañu changé loi bi te kenn du ko yëg. Mën nañu xëy changé loi bi ne durée mandat bi dootul 5 ans, 2 ans la. Du sàcc la rek kuy sàcc.
Sàcc moom sàcc rek.
Donc loolu moo indi coow.
Doudou Wade la mu joxe ay date yuy wane ne daal ni Assane am na ak labaj gu ñu def ci mbir yi, ndax joxe na ñaari date, te buñ ca sukkandikoo nag kon am na ak caay-caay gu dugg ci biir loi yi, waaw.
Waaw, am na solo. Xam nga président Macky Sall bi mu bëggee dindi un premier ministre bi, daa dem sa assemblée waxtaan ak ñoom.
Waaw, bi mu ko bëggee dindi.
Ko waaw, mooy loi 19 bi. 2019.
Loi?
2019, loi boobu noonu, loi 2019 bi.
Loi Xaaral Assane.
Ci lañ ko dindee. Biñ ko dindee.
Assane.
Bàyyi ko.
Mi ngi leen koy tari, dama koy laaj 19 la.
Ci loi 19 bi laa la wax.
Alaaji, ci mbooy gi la ne de.
Bàyyi ko.
Waaw.
Ci mbooy gi.
Mi ngi ci loi bi, day arrière, bàyyi ko. Bàyyi ko mu continuer. Aja, loi 19.
Mi ngi ci mbooy gi de.
Sooy da ngay yàq nag.
Non, mais mi ngi ci mbooy gi, mais ci mbooy gi la de.
Bàyyi ko.
Ci mbooy gi.
Loi 19, bàyyi ko ci loi bi. Aja, ñëwal.
Loi 2019 bi moo supprimé woon poste premier ministre bi. Ba pare mu ni premier ministre amatut. Bi premier ministre ñëwaatee, defaraatuñ ko, ñu ni premier ministre bi kenn du ko laaj, du def déclaration, du def nii, du def nii, du def nii. Yooyu yëpp ñu supprimé waale woon ko.
Mooy ci loi boobu.
Mooy loi 19 bi ba tey.
Loi 19 bi. Loi 19 boobu li tax assemblée boo gisee ñu ni fal nañ njiit li muy président assemblée nationale, bu fekkee dañ ne la kaay nga dindi ñu lii, moom bu koy dindi day bind. Moustapha Niasse fa nekkoon, day bind dindi ko yóbbu. Bu ko indiwaatee day bindaat leneen. Mais Moustapha Niasse kon moom moo ko def. Loolu kay amul kan moo ko war a def ak kan moo ko warut a def ak yooyu. Loi 2019 bi Moustapha Niasse.
Yow 2019 ngay wala 2019? Yow ne wax nga fi ñaar.
Moustapha Niasse nga ne Moustapha Niasse moo ko lan?
Assane, Assane.
Moustapha Niasse da lay yóbbu ci
Assane, Moustapha Niasse yow lu doy waar parce que ay Xaaral rek, kii dafa wàll falsifié, yow nga wax fi ñaar.
Moo jiite assemblée. Waxuma loolu de.
Yow nee nga 19 ni 2019 ban la ci ni ngi Moustapha Niasse moo ko def.
Man la Moustapha Niasse moo jiite woon assemblée bi.
Kon moo ko def.
Président bi. Bu ko defut kan moo koy def?
Ah Assane.
Bala may laaj, bu ko defut kan moo koy def?
Ah de, damay yow yaay wax de.
Waaw, man maa la wax loolu. Jàpp ci loolu yi ma la wax, joxe hélas.
Waaw aca Continuer déet.
Pare na di.
Lu pare.
Assane, ñoo digg nga fi ñot yëpp, loi yeeg yëpp.
Non, Assane, sañoo loolu. Man yow yow da nga doon sàjj waxtaan yi, dugg goo ci biir.
Non, man ta jeex.
Non, dugg naa ya. Toj naa joxe hélas.
Non, yow da nga ne ma rek loi 2019 ni ma loi 19. Jox nga ma fi ñaari loi.
Waaw.
Léegi da nga may leeral loi yi.
Waaw, leeral naa la ko. Moom ñoo supprimer nañ premier ministre bi ñu ko indiwaatee nag indiwaale wuñ yi ko accompagner, dañ ne indiwaat nañ ko rek. Jotuñoo def yi nga xamante ni moo accompagner premier ministre bi.
Léegi yi ko accompagner ba mu indi ko.
Yooyu moom dañ ko dindi woon, Moustapha Niasse da koo dindi woon. Bi mu tasee bi ñu dindee affaire kii dañoo defaraat loi bi.
Léegi kan moo ko delloo si léegi kon? Li ko accompagner woon, kan moo ko delloo si?
Non, jëmmam, jëmm premier ministre, poste premier ministre jëmm ji lañ indiwaat, Moustapha Niasse ko indiwaat jëmm ji.
Waaw, loolu wax naa. Waaw, léegi li ko accompagner, kan moo ko dindi lañ wax?
Non, bam dindee poste premier ministre la ko dindiwaale Moustapha Niasse.
Waaw, léegi lu tax ba mu premier ministre bi di ñëwaat ci Sonko? Kon lu tax ñëwut?
Waaw, ba mu ñëwaatee temps amut. Temps boo xamante ni dañuy jëlaat temps pour mën a installé waat premier ministre pour yi ko war a accompagner yëpp ñu dugalaat ko, dugalaatu guñ ko. Li ma la wax du dañ joxe hélas.
Léegi kan moo ko bañoon dugalaat?
Kan? Non, loolu dafa laajaat temps. Fi mu nekk nii il faut que ñu amaan temps pour dugalaat ko. Fi mu ne nii fi mu ne nii fi mu ne nii premier ministre bi fi nekk dara accompagner wu ko si mbirum assemblée.
Loolu vote lay doon wala décret wala lan la? Dara accompagner wu.
Dara.
Kon premier ministre bu vide lañ am.
Waaw, si mbirum assemblée. Joxe hélas.
Waaw, man li ma jaaxal, man jox nga ma ñaari loi, nee na 2019 ni 2019, man nag dama xamul ban laa ci jàpp.
2019 laa la wax.
Waaye nee nga feet loi 19.
Loi 19 kañ laa ko wax? 2019.
D'accord. Alaaji Assane de barke Sëriñ Tuubaa laa la wax di ci ay waa baax na, bàyyil bu duggee ci mbooy gi ma koy att naa ma bàyyil mu dem. Noo di gisee Doudou Wade li mu wax? Mel na ni daal ak labaj am na ci suñ sukkandikoo ci moom. Xam naa gars yi bu ñu defub enquête moom mii war naa xam ci mbir yi lu bare bare bare, ndax dem na ba tudd ay dates yu wuute yoo xam ni jàpp na ni ci la mbir ma amee.
Waaw, xam nga débat bi warutoon a nekk bu doon réew mu sérieux lañ nekk pour ñi ñu jiite journal yi ak presse, ñi ñu jiite ak presse bi ak yooyu sérieux. Débat bi doon toon nekk ci premier ministre dem def déclaration politique générale, déedéet. Mais xam nga lan lañ doon, fa la débat bi doon nekk? Ci ñu ne Assemblée nationale yor na
Ñaar.
ñaari règlement intérieur yu bokkut.
Intérieur, waaw. Foofu la débat bi waroon doon.
Débat bi, journaliste yu sérieux ci loolu lañ waroon a wax.
Lu tax ñaari kii am règlement am?
Lu tax ñaari règlement intérieur am ci biir Assemblée nationale?
Waaw, kan moo ko def?
Bii di wax lii, bee di wax lee.
Ci.
Te kenn yëgut fu mu soppeekoo, kan moo ko soppi. Ci loolu lañ waroon a wax, teg mbirum premier ministre ñëw wax, loolu dañ ko waroon a teg fee te wax ci lii. Mais li lay wan ne la journaliste yi ak politiciens yi ñoom lu sérieux yitteelu leen. Xam nga la moo leen yitteel? Ki ñu bañ lekk lañ yitteel, Ousmane Sonko. Na ñëw ñu wax, na ñëw wax, na ñëw wax, na ñëw wax. Mais Assemblée nationale, lu toll ni Assemblée nationale
Aci demal demal laay.
yor ñaari façon yoo xamante ni bi moom lay doxee.
Laay yéegal.
Lu doy ni Assemblée nationale.
Waaw, loolu de lii de débat la waroon doon.
Loolu moo war a nekk débat bi. Foofu mooy fi nga xamante ni fi fa lañ doon xaar journaliste yi ne fa.
Ok.
Foofu lañ doon xaar ñi nga xamante bi ñooy homme politique yu sérieux, foofu lañ leen doon xaar ñu ne fa.
Te bañ a nekk ci Sonko na dem na dem.
Ah oui.
Mais waruñu woon a nekk ci lii nga xamante ni bi son bu ci lañ nekk ci ne na Ousmane Sonko ñëw wax. Yow foo xam ne fii la mu fay wax pour mu ñëw fa dara réglé wu fa.
Vraiment.
Réglé wut di.
Déedéet.
Nga xam ne dañ ko nam.
Te ba léegi nag coow li dafa mel ni dañ ko jox importance boo xam ne mu mel ni Assemblée nationale bi rek a fi ne.
Waaw, mais du question Assemblée nationale bi, ñoom assemblée kañ bëgg mu ñëw fa moom moo leen yitteel.
D'accord.
Il faut ngeen fay benn clim bi de.
Waaw.
Assane.
Assane, jox ma clim bi. Voilà, merci beaucoup.
Waaw.
Gars yi nag fan yi xam nga ku yor kii bi, courant bi, xam nga war nañ koo changer de.
Waaw. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi.
Waaw.
Nañu leen.
Waa Assane, li ngay bonde nii lan la?
Ah, jaaxal na ma de, moom feeñut kenn wanewu la muy bon.
Indi indi indi, kaay kaay indi. Waaw.
Loolu sooy bu mooy li nga xamante ni bi moom mooy problème bi.
Waaw.
Donc nañu delloo si xel yi te xam ni te xam ni débat bi ñoom fañ koy yóbbu du foofu.
Non, bële nga waroon fay acc. D'accord. Kon daal kon débat bi daal du ci.
Fi ñu yóbbu débat bi du foofu.
D'accord.
Débat bi warta nekk ci Ousmane Sonko, mais na débat bi nekk ci li nga xamante ne bi mooy ku nekk yor sa règlement intérieur Assemblée nationale.
Ah.
Waaw, tey Sonko wax nga dëgg de, maanaam
Ñaari téere yu bokkut. Kii di wax li, kii di wax, ku nekk ne man règlement bi laa yor, kii ne man règlement bi laa yor, kii génne, kii génne, te bokkuñu lu ñuy wax. Lu waral loolu?
Maa ngi fàttaliku de sëñ Baara ci émission yi mu doon def ay jamono doon na wax ne réew Macky Sall lépp ñaar la ko def.
Waaw.
Lépp fexe na moom tàqali ko.
Waaw. Léegi nag fexe nañ ba am ñaari règlement intérieur assemblée nationale nag.
Kon ndeke
Xam nga
Fexe nañ ko assemblée, léegi fexe nañ ba mu nekk ñaar règlement.
Ñaari règlement intérieur. Ah, léegi loolu te loolu garaawuluñ ko. Ah, c'est que léegi ne la Sénégal léegi dafa mel ni lu yooyu amul problème. Dégg nga presse bi def loolu scandale?
Déedéet.
Presse bi defuñu ko scandale sax, pour ñoom amul problème. Ah.
Waaw,
lu normal la. Maanaam dañoo dem ba lu normal ci ñun. Léegi nag ki toog moom nga xamante ni bi moom amul dara lu ko tënk ci règlement yooyu nga xam ne moom lañ yor. Ñu ne ko yow nag, yow sa bos yow normal, yow moom ñëwal. Ñëwal, ñëwal yow ñu xas la, comme ni ko Asa waxee, ñëwal ñu xas la, ñëwal ñu def li, ñëwal ñu def la, ñëwal ñu daaneel gouvernement bi, ñëwal ñu bloqué réew mi.
Wax nga dëgg de.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy problème bi.
Wallaay wallaay.
Donc nañu delloo si waat xel yi quoi.
Aywa.